Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Alhamdulillahi zil ghufrani wal karami. Summa salaamani dal xalqi kullihim ala
Bismillahi rahmaani rahim. Asbillahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Dame Diène, tey jii ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Diène, di tey di alxames la 11 août, ci fàttaliku goo xam ne ñu ngi koy fàttaliku Cheikh Ahmadou Dame Diène Ibnu Serigne Mbacke Diène fii ci Daaru Salaam Diène. Ñu toog nag ak Cheikh Serigne Cheikh Astou Mbaye Diène, di rakk ci Serigne bi, di kilifa ci Serigne Sidi Diène mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Dame Diène, ànd ak njabootu Cheikh Ahmadou Dame Diène gépp, mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Dame Diène gépp, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ànd ak ñoom màggal gi ak liggéey bi. Kon Serigne Cheikh Astou Mbaye Diène, waa daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur ñoo dajaloo woon rek di élèves yi nga xam ne ñoom la Cheikh Ahmadou Dame Diène doon jàngal, sosoon ay daara ak i école fii ci tundu Lagan wi, doon leen ci jàngal. Mbokki jullit yi ak taalibe yi nag, ñoom ñooñu ñoo wuñu ko waat formé daayira boo xam ne ñu ngi ko duppee Ijtihaadu Munawwirus Sudur ngir delloo njukkal Cheikh Ahmadou Dame Diène. Ñoom ñoo ànd ak site bii nga xam ne ñoom la ñuy wax Istikhama TV. Tey ñu ñëw fii ci màggal gi ngir bëgg a ànd ak ñoom liggéey bi. Sëriñ bi nag, comme sëriñ Abdou Latif Diène mi nga xam ne moom mooy xalifa sëriñ Mbacke Diène nekku fi, yow yaa fi nekk, ñu doon la tàllal suñ micro rek di la dëkk lan nga ñu mën a dolli ñun waa daayira bi, ak lañ nga nu mën a dolli ci màggal gi, lan nga nu mën a wax ci màggal gi daal, ak lan nga war a dolli waa daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur.
Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ngi laaj loo xam ne yomb na, jafe na, ndax yaa ko xamle ci sa njëlbéenu kàddu. Kan mooy Sëriñ Dame Diène? Kooku du ñun ñoo leen koy wax, hadis moo nu ko génneel. Ñan ñoo gën ci nit ñi? Mooy ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi wëlbatiku di xamle. Te da nga am nu ngeen tudde seen daayira bi, wax ni Sëriñ Daam dafa nekkoon di jàng di jàngale. Kooku hadis moo ko cité. Ñan ñoo gën ci nit? Xayrukum, am na lum ca teg. Kon Sëriñ Daam day dugg foofee. La ca am solo wax ci ku la jege yomb na, jafe na. Jullit la woon, taalube la woon, doomu Sëriñ Mbàkke la woon, sëtu Cheikh Issa la woon. Muy ay silsila yu ñu mën a tegtaloo. Waaye nag alayhi salaatu wasalaam ba suñu borom di wax ci moom, nekku fa di dullu ay wala xaalib wala fiyaar wala kinaanatu wala xosaymat wala iyaas wala nisaar wala mahat wala adnaan. Li mu ko woon ci maam, waaye ci jikko la ko tàgge woon. Wa innaka la ala xuluqin asiim. Mu mel ni kon bu ñuy waxtaane nit ki, jikko yam doon jikkowoo moom la ñuy waxtaane. Ci xasida yi itam am na benn woykat bu naa laa taqul asli wa fasli innama aslul fata maa xat asan xat yasulul maru min xayri abin. Nit ki dana nekk sang ci lu loo xam ne dafay sukkandiku ci diwoo ma jur, diwoo ma jur, diwoo ma jur. Ba loola lépp amee nag doon lu ñu mën a tegtaloo, dafa am woon jikkoy boppam joo xam ne jii moom la ànde woon ak nit ñi, jikko joo xam ne ji boo koy melal rek afala tafdil nga indi. Ndax bu seyri ba muy tagg yonent bi ba egg see dafa ne akrim bi xalq nabiyin saano wa xuluxun, yéem naa kaaw téefuk tedd nga ci bindu bi yonent boo xam ne bii rafetal na ko, waaye boobu jikko jo moo ko tax a jóg. Sëriñ Daam Jenn daal jullit la woon, taalube la woon, jikko ju rafet la ànde woon ak nit ñi. Ñii fi ñëw ñëpp kenn ku ne am na nu mu daan jëflante ak yow.
Ba nga defee ne yow rek la beraloon waaru boppam, ngir loola mooy jikkoy sang. Luqmaanul Hakim ba muy dénk doomam ja daf ko naan bala ngaa nekk ab sang da nga fàtte ñaari yëf. Mun ko lan? Mun ko lépp lépp loo defati lu baax ak lépp looy defal nit ñi dee ko fàtte. Mun ko ah lu baax nan lañ koy defee di ko fàttaliku? Mu ne bu dee waxtu woo defee lu baax fàttali ko dafay waral aaw ndax da ngay gis sa jëf. Mun ko ak laneen lu may fàtte? Mu ne ko ñi ngay defal lu baax lépp lu ñu lay def ci ay njuumte wala ñu def la ko ci ay naqar dee ko fàtte. Mun ko ah tooñ yi ñu may tooñ naka laa koy fàttee? Mun ko bàyyo bu fàttali ko mën naa soxor. Da ngay mel ni kuy bind ci ndox, lépp loo def ci lu baax na nga ko fàtte, lépp lu ne def ci ab safaan na nga ko fàtte. Kon nag mu mel ni da nga jëfandikoo màggal, waaye bi bis moom du baatu bisu màggal ak ñaan la. Màggal moom yeneen mbir la, yéen nag da ngeen koy jëfandikoo ci yu mel nii, waaye nag bisum ñaan la ndax dafa am ñetti jëf yu dog yu dul dog: teen boo bënn wala jàkka wala ñoo jàngal comme ni mel ni li ngeen doon wax, wala saalix doom jiw joo bàyyi mu lay ñaanal sa ginnaaw. Ñu ñëw fekk fi njabootum gu yiw gii ñiy wàcce li nga xam ne mooy la mu gën a bëgg, kullu isbin bi maa la dem farihoona, muy alxuraan jëm daan yëngu di ko jàng ak di ko jàngale, ñi ciy def taxasul di ko ci ñaanal ci yàlla. Kon bis bi ak ñaan la boo xam ne dañ ciy ñaanal sëriñ Daam Jenn. Nga ne ma nag lan lan ci mën a jariñoo yéen waa daayira bi ñëw, li ngeen ci mën a jariñoo de mooy jikko jam doon jikko woo, bu leen sukkandiku ci ndiiraan mi bareek nit ñee bare week daayira baak lañ weree kër kër seeg lañ fa wax, loolu amul solo. Jikko yu rafet yam daan jikko woo am lu ngeen ci tonne di ko nafar ba waxtu wu des si déwén, mooy jeexital ñëw bi ngeen ñëw fii ak nab nab ji ngeen di nab nabi, ngir da ngeen wax ne moo leen toq ci wàllu diine. Booy roy sa imaam da nga koy niru, bu sëggee nga sëgg, bu sigee nga sigi, bu rukkoo nga rukkoo. Am ne melo woo xam ne sëriñ Daam daal moo meloo la melo woon ba ñëpp ràññee ko ca, ñay ay rakam, ñay ay magam, ña ko féete ci wàllu waajur, kenn ku nekk joxoon na la cër ba mu la waroon jox ci wàllu kilifteef. Boole ko nag daawul jaawale fardul ayni ak fardul kifaaya, te ñi mu toq itam keneen ku ci def yaa doxe leneen, waaye moom ci loola leen na nampataloon. Kon nag képp kuy taalibeem wala ngay wéy ci waam waruloo di jaawale ñaar yooyu, bul di jaawale fardul ayni ak fardul kifaaya. Nampatal na leen ci ni sëriñ bi du la lekkaale, sëriñ bi du la naanaale, sëriñ bi du la nelawaale, sëriñ bi du la julwaale, du la wooraale. Ab sëriñ dañ koy roy. Am na ay bayt yu nekk ca mujjug Ibnu Asir, boo fa demee da nga fa fekk signe boo xam ne bii mandarga la boo xam ne bii moom la ñuy tegtaloo ci wàllu sëriñ. Boo ko gisee sa xel gi dafay dellu sa borom, yàlla rek ngay gis ci moom, dootoo gis cal moom leneen. Ab sëriñ moom des ko natt ci matériel, des ko natt ci poñetum àdduna, ndax loolu ñu taxaw di saw sax yor nañ ci lu jeex. Waaye am na yeneen qualité yoo xam ne fa la ñuy tànne gaayu yàlla ya di fa xool seen xel di ca dem ba ñu fàtte àdduna ak li ci biir. Ci tënk daal ak mbetteel gi ngeen nu bett daal, sëriñ Daam ñoo bokk wajur, te kenn ku ne am na jikko joo xam ne jële nga ko ci moom, wala nàmpetal nga ko ci moom, wala roye nga ko ci moom, wala toqe na la ci moom. Kon nag ñu ngi koy sant tey ñaan yàlla room googee bokk ci arwaaw saada yi nga xam ne dañu wax ni naa imoona ilaa yawmi fa sona. Njaboot gi mu fi bàyyi itam ak doom yi mu fi bàyyi, fondation bi mu leen fi tegalan, ñu ngi ñaan yàlla suñ borom bàyyi leen ak seenum xel ba muñ ko fakk. Njariñul daal ñëw nga ci bis bi, lan ngeen ci mën a jariñoo daal, toqi woon na leen, teg leen ci aw yoon. Sëriñ Soy bu Mbàkke dafa am lu ma mos a wax ba ñëw muy xool samay téere di xool di xool di xool ba mu yàgg mu teg téere yi laf ni waaw di koo xam ne ki de bu la daa am di am man ngay wax ñu lay déglu wala ngay jiitu ñu topp ci yow, am na yoo xam ne boo ko ràññewut da nga daanu ci kàmb, daanuwaale ña nga daanoo ci kàmb. Loolu la waxan, baatu kàmb la jëfandikoo, daf ni da nga daanu ci kàmb, daanuwaale ña nga jiite ci kàmb. Mu mel ni nit ku nite la ñu wax. Da ngeen tudde seenum daayira wutal ko aw tur, ñu wëlbatiku doon leen jàngal. Xel dañ ko jox doomu aadama te joxuñu ko kàttan, mala ñu jox ko kàttan te joxuñu ko doomu aadama. Waxtu wu noppee jëfandikoo xelam nag moom mala ñooy am. Moo tax suñu borom buy wax ci alxuraan yaa ulil albaab, borom xel yi lay waxal. Kon nag ci tënk daal loolu rek mooy li ñu ci doon sànni. Tey ñaan yàlla suñu borom yàggal saraxam seen loxo. Allahuma axrijna min sulumatil wahmi wa akrimna bin nuuril fahmi waftax alayna abwaaba ikmatika wa yassir alayna xasaa'in rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalaamun min allahi aleykum aysuma kuntum.
Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur, kàddu yooyu moo bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Astou Mbaye Diène.
Mi nga xam ne moo bokk ak sëriñ Daam waajur wu góor muy sëriñ Mbacke Jenn. Kon kàddu yooyu moo bàyyi ko ci moom, nekkal fi sëriñ Abdou Latif Jenn mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbacke Jenn ak mboolem njabootu sëriñ Mbacke Jenn gépp. Kon sëriñ Cheikh Astou Mbaye Jenn, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal yal na la fi Yàlla yàggal te wéral saw yaram, nga yàgg lool ci sun kanam. Kon bokk yi, sëriñ Cheikh Astou Mbaye dénkaane na kàddu yoo xam ni nee na mboolem mbooloo mi nga xam ni ñoo bokk tënku ci daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur, nee na ñu roy sëriñ Cheikh Ahmadou Dame Jenn ci jikko yi nga xam ni yore woon na ko, muy jikko makaarimal axlaax. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yàggal la fi te wéral la bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
على الذي زاد بالأرباء والهجام محمد خير خلق الله ربهم من نادني أمره في اللون والانتقام وبعد فالقلب من اليوم سوء ألام من كثرة ذنبي والآباء والهمام فقلت ذا توبة لله من ندم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Dame Diène, tey jii di le 9 août, di fàttaliku goo xam ne ñu ngi koy fàttaliku Cheikh Ahmadou Dame Diène fii ci Daaru Salaam Diène, ànd koog Serigne Sidi Diène mi nga xam ne moom mooy ab xalifaam, nekkal ko fi ak mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Dame Diène. Waa daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur nag taxawaloon ci liggéey bu am solo, mu yëkkatil ko ab daayira boo xamante ni mboolem école arabe yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Dame Diène moo leen créé woon ci tund Ndiène Lagane, ñoo àndandoo ànd ak site bii nga xam ne moom la ñuy wax Istikhama TV ngir couvrir lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi. Ñu teew fii nag ci kanam xalifa bi nga xam ne moo ko fi nekkal di Cheikh Sidi Diène, di dëkk di ko dëkk micro rek mu dañu wax lan la mën a dolli waa daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo yaroo ci kër gi. Sëriñ bi jàngal leen, ñenn ñi mu tarbiye leen, lan la leen di dolli ci biir daayira bii. Kon ñoo ngi dékk sëriñ bi micro rek ngir mu baaxe mbokki taalibe yi ak lan la ñu mën a baaxe ci sëriñ bi ak waa ak daayira bi rek ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo yaroo ci kër gi. Kon sëñ bi, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa jamaahatu Ittihaadu Munawwirus Sudur, maa ngi leen di nuyu te di leen sant ci ittihaad bi nga xam ni borom kër gi Sëriñ Dame Diène moo ko tudde woon njaboot gi nga xamante ni si nekkoon nañ fi moom, mu leen daan yar, daa leen jàngal. Daara yi nga xam ne ci leen daan jàngale, moom la tudde woon Ittihaadu Munawwirus Sudur, di mbooloo mu lënkalikoo, fasantikoo, nekk benn, di liggéeyal Yàlla. Ñooñu nag, gone yi nga xam ne ñoo génne woon ci école bi, ci daara ji, ñoom itam di delloowaat njukkal sëriñ bi, dajaloo delloo ittihaad bi na mu meloon ngir delloo njukkal sëriñ bi ak àggale ab liggéeyam, ma ànd kook ñoom. Loolu ñoo ngi leen ci sant, ñu ci gërëm bu baax. Tey ñaan képp koo nga xamante ni si bokk nga ci kër gi, wa ilaa nga def wala rek ci biir kër gi, mbaa ab xarit mbaa ab soppe, ñoo ngi la ciy woo. Képp koo nga xamante ni si daal bindoogul woon te nekkul taalibe, ñoo ngi la ciy woo nga bokk ci, ndax dañoo boole seen bopp yëpp. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu la suñu borom wax, jàpp leen ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqale ko. Te loola day lu am solo. Dangay bu ko defee nag ngeen boole ci juróom-benn. Juróom-benn yooyu nag moo di ba ci njëkk mooy ragal Yàlla, ba ca des mooy ngay sant, ba ca des mooy muñ, ba ca des mooy tuub, ba ca des mooy jéggulu Yàlla suñu borom, ba ca des mooy ñaan. Yooyu nañu koy fonk bu baax a baax, ndax suñu borom dafa wax ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan, képp ku ragal Yàlla, Yàlla defal ko génn waay lu mu Lu mu dugg génn ca. Wa man yattaqillaaha yuhassim lahu ajra. Ku ragal Yàlla, Yàlla may ko yool bu màgg ci sunu borom. Te it ku Yàlla wërsëgal mun du araamal ci yow ab yool, ndax nee na innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. Wa man yattaqillaaha yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Ku ragal Yàlla, Yàlla wërsëgal ko fu mu ko foogewul. Wa man yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aatihi. Ku ragal Yàlla, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Te sunu borom ku mu wërsëgal tuub du araamal ci yow kawnu, du araamal ci yow ijaaba. Ndax nee na innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Ndax nee na wa huwa llazi yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yaxfu an sayyi'aat. Ba tey nee na istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Kon nañu jégalu Yàlla sunu borom bu baax a baax. Ba ca des mooy ñaan. Ñaan lu am solo la ci ab jaam, ndax sunu borom moo ko digle. Waaw, nee na xaaloo adduhu rabbakum astajib lakum, ñaan leen ma danaa leen nangul. Kon yooyu yëpp nañ koy fonk te ji ci góorgóorlu bu baax a baax, te du nekk benn, te moytu saytaane, wëkkirlu ci Yàlla sunu borom, te amee kilifa, te dégg ndigal. Ndax képp koo xam ne da nga nekk ci lu jub moom, maanaam ak mucc moom mi ngi ci jub rek, jub moom ci la ñëpp nekk. Kon nan Yàlla nañu Yàlla jubal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon sëriñ bi sant nañ bu baax. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kàddu yooyu moo jóge ci sëriñ Sidi Jenn di xalifa Cheikh Ahmadou Dame Jenn, nekkal ko fii ci Daaru Salaam Njenne.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen bal àq. Kàddu yi nuy yëkkati nag dafa mel ni kàddu yu ndigal rek a tax nu koy yëkkati. Ku tedd ku baax ka di Seexuna Ahmed Dame Diène, di ko xam ni ku ràññeeku la ci njabootu sëñ Mbàkke Jenn gi la. Benn samp la boo xam ni sëñ Mbàkke sampan na ko, moo gën a gaawan ci faj ay jàngoro ak jàngoro nu mën a demee, xeeti jàngoro yu nekk nit indi na ko fi yu fasanti ko, waaye booy tàggoog moom rek alhamdulilah nga ciy teg. Kooku nag bu ñu ko wooteelee bis bu tol nii dana yell, dana rafet, ku nekk teew te taatan man faa jële aw yiw. Kon nag daanaka jarul nuy guddal. Dañ ni gaa yu baax ña daal bu ñu koy waxtaane yërmaande dafay wàcc, te sëñ Daam Jenn dafa bokkan ci ñoom. Ittihaadu Munawwirus Sudur bii nga xam ni sosan na ko, taxawal ko gaa yu baax yoo xay ni ñoo ci ànd ak moom di ay ndaw, bëgg a jëme ittihaad bi ca kanam ca kaw. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di gën a soññi ndax seen taxawaay rafet na, seenub doxit rafet na. Noonu ko sëñ bi waxee rek, seen mbir yëpp ñu takk ko wenn say, àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo. Loola bu ñu ko defee ca kaw ca kanam rek la ñuy jëm. Sunu wax du ci bari, kon dañuy tënk foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal nañ ko teewe na nga ni déwén.
Jërëjëf, sant nañ bu baax. Sëriñ Bay Fall moom mu ngeen dégg mu doon wax nag, sëriñ bi dafa wax ni jëwriñ la ci kër gi goo xam ne yàgg na fi lool. Jëwriñ la joo xam ne yàgg na ci kër gi lool, nee na. Ndax nee na baayam taalibeb sëriñ Mbàkke Jenn la woon, ñu gënoon koo xam ci Baay Tëgg Faal. Nee na jëwriñu sëñ Mbàkke la woon ju mag a mag joo xam ne lu ne def na ko ci kër gi. Mbokk yi, kon ñoo ngi fii ci kër sëriñ Abdou Latif Jenn, ànd ak liggéey bi site bii nga xam ne moom la ñuy wax Istikhama TV. Sëriñ Abdou Latif Jenn nag di kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Dame Jenn ibnu sëriñ Mbàkke Jenn, ci fàttaliku gi nga xam ne ñi ngi koy fàttaliku Cheikh Ahmadou Dame Jenn tey jii di alxames fii ci Daaru Salaam Njenne. Kon sëriñ bi, bokki daayira Ijtihaadu Munawwirus Sudur ñoo dikk fii rek ngir di taatan say kàddu ci liggéey bi nga xam ne yëkkatil nañ ko Cheikh Ahmadou Dame Jenn, di mboolem ñi nga xam ne ñoom la formé woon ci école yi arabe yi nga xam ne moom la tasaare woon ci tundu Njenne. Ñu jànge fa def benn kuréel nag Dajaloo ëmb soppe yi ak taalibe yi nga xam ne ñoo yaroo ci kër gi ak dongay laxasaay yi ak magi taalibe ak ñëpp rek, kuréel googu ëmb leen ñu wiññiku fas yéene delloo njukkal Cheikh Ahmadou Dame Diène. Kon sëriñ bi ñuy taatan say kàddu rek ba xam lan ngay dolli waa daayira boobu rek ak lan nga ñuy dolli ci lenn ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Dame Diène rek, ginnaaw yow daara jooju sax jotoon nga cee jaar yaa.
Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwaani wa tamkiin. Di sant Yàlla bu baax a baax, di sant, di leen sant ci taxawaay bi, di sant bu baax a baax ci màggal gi nag, ndax itamit bis bi moom wax dëgg Yàlla bis la boo xamante ni si bis bu am tiyaaba la, bis la boo xamante ni bisu ñaan la, bis la boo xamante ni bis bu yaakaaru la. Ndax it ki nga xamante ni si léegi sampan na Ittihaadu Munawwir Sudur boobu nga xamante ni si mooy école yooyu nga xamante ni si wutal na lu war a mat 33 ustaas, tasaare ko ci gox bi li tàmbalee Gàpposel ba Touba Ndiéné, muy doon lu yaatu. Kooku wax dëgg Yàlla ñëpp amal na ko njukkal, ndax kilifa diine dafa am loo xamante ni si moom la war a présenté ci diine. Nit nag daanaka moom day am formation. Formation bi njëkk ci moom mooy at tarbiyatu wa taalim, mooy jàngale ak xamal. Xale bi mënoo koo jàngal te yoroo ko. Bu ko defee boo ko yaree ba noppi léegi def ci moom ab xam-xam. Loolu nag moom ñu ngi ci sant Yàlla baax a baax, ndax yaakaar naa mbooleem ku ci jóge rek am na loo xamante ni si loo ci jëlee, ndax da ngay dox ba ci yàgg nga dégg koo xamante ni si da ngay danaan lu ma xam rek maa ngi koy sant sëñ Daam Jenn. Kon loolu wax dëgg Yàlla ak sant mënu ko weesu daal. Ñu ñaan daal suñu borom jëmee ittihaad bi kanam. Tey tamit li nga xamante ni si léegi samp nañ ko muy ittihaad bi, suñu borom defal na ci ndimbal ci barkeb sëñ Touba ba fépp fu ko borom jëme woon rek, yaakaar ju suñu borom ama, yaakaar bu ci yu ci borom aman rek, ñu am ci lu kawe suñ njort. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax nag, di sant mbooloo mi, di sant taalibe yi, di sant ñëpp, ndax koo gis ku nekk daanaka bisam rek la am. Wax dëgg Yàlla ñëpp bàyyi seen yitte nekk ci. Waaw, kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi jaajëfal di ñaan nag at mu nekk rek, at mun ko defee rek, bu déwénee daanaka mu dollee ko. Te it ñaan fi ñaan yi fi ñaan suñu borom nangul na ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa rajo bi, di sant mboolem ku fi teew daal. Wax dëgg Yàlla lii daal lu am solo la. Ñu ngi ñaan ñaan yuñ fi ñaan rek suñu borom nangu ko. Baax na, jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, kàddu yooyu moo bàyyi ko ci sëriñ Abdou Latif Diène, di kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Dame Diène. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, kàddu yi mat na, matale na, suñ xol sedd na lool. Ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan sunu borom yàggal la fi te wéral la lool, te mboolem mbooloo mi ànd ak yow liggéey bi, mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak yow liggéey bi yëpp. Kon ñoo ngi lay sant te di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah. Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër sëñ Abdou Latif Diène rek, ànd ak liggéey bi waa Istixaama. Kon ñu ñëw fii nag fekk fi Baye Niss Mbaye, ñu di ko wax sëriñ Niss Mbaye, muy nooru daara yi ni muy yëngu ci wàllu xasida. Kon sëriñ Niss nekk koo xam ne moom it taalibe la bu mag ci kër gi, di koo xamante ni ku mag a mag ci kër sëñ Mbacke Diène la ak kër Cheikh Ahmadou Dame Diène. Kon Baye Niss, maanaam waa Istixaama ñoo ñëw rek di la dékk seen micro, di la laaj ci xasida yi, di la laaj ci xasida yi, ndax ku xam sëriñ Ahmadou Dame Diène mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, xam ko diggam ak xasida ak diggam ak alxuraan. Ndax ñun ñi nga xam ne ay donga daara lañ sax yaroo ci kër gi mu yar ñu, daawuñu toog ngoon te yëkkatiwuñu xasida. Ngoon gu mosaan jot dañuy woolu fañ nekk ñu yëkkati xasida, ba bu ñu reeree ba pare dañuy yëkkati xasida fu waaye mën a toll ci dëkk bi di ko dégg. Waaw, bokk na ci lim tànnoon jës bul xali xasida jës bul xulóob ak Mafatihul Jinaan, ñu di ko yëkkati ca kaw ñëpp di dégg. Kon lan nga ñu mën a dénk rek ci diggante sëriñ bi ak xasida?
Mina seytaani rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Ñu ne asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñ borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi ci ànd ak wér, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ci ànd ak wér, ñaanal suñu xalifa général Cheikh Abdou Latif Diène mu yàgg fi ci ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Abdou moom sëñ Mbàkke Diène mu yàgg fi ci ànd ak wér. Loolu nga wax ci xaside yi moom dëgg la. Xaside yi moom sëriñ bi taamu woon na ko, bëggoon na ko ak alxuraan. Ci doomam yépp koo ci gis fi ñu toll nii mokkal na alxuraan ba bind kaamil. Kon loolu moom ku aju ci moom ci kër gi war ngaa roy ca moom. Tey mu sori la, tey jii la la gën a jige, nam ko bëggee woon it tey jii lañ ko gën a mane. Kon nag ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla baaxu Muhammadu Rasulullah, képp koo xam te ni yaa ngi ci xaside yi Na nga ci gën a góorgóorlu. Xasida yi nag dafa doon loo xam te ni li may wax gaa ñi jàpp benn fonk yëpp, nañ jëfe ndigal bàyyi tere, nan defar jikko yi, ŋàbbu jukki yi, seet fa seytaane toxoo ñu sanc fa. Buñ ko defee rek suñ borom dana nu dimbali saahiran wa baatinan. Tey ñaanal sëñ daam ak gaa ñi nga xam te ne ñoo ànd nag moom ba taxawal ko bis bi tey ba ñu yendu fii nii tey, yàlla na nu ko nangul moom. Liñ ko fi liggéey lépp nañu ko jël tegal nu ko ci loxol Cheikh Issa, maam Cheikh Issa tegal na ko ci loxol Serigne Touba, mu tegal na ko ci yonente bi sallallahu taala wa sallam, mu jox ko yàlla. Ñi teew fi deen mu dàq ren bunt yëpp ubbeeku, benn bañ a tëju nag. Jàngoro ju fi waay indi na saafarawu, xéew li fi waay wut na ko fi am ci daraja Cheikh Mbacke Diène mi suñ bunt ci borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Niis, jërëjëf Serigne Niis. Kon ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la gërëm ci turu daayira Ittihaadu Munawwirus Sudur. Kàddu yi mat na, matale na. Ñoo ngi lay ñaanal sunu borom fay la te bàyyee la xasida yi, baaxe la ci tawféex ak mboolem koo nga xamante ne rek ànd nañoo ak moom tey jii ci bis bi. Jërëjëf Serigne Niis, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Diène, di kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Dame Diène gi. Mi ngi fii, ñoo ngi fii kon ci Daaru Salaam Diène. Ni ma ko waxee woon rek, ànd ak site bii nga xam ne moo di Istikhama TV ci liggéeyub cellule communication bi nga xam ne Serigne Sidi Muxtaar Diène moo ko jiite, ànd ko ak bokki daayira Ittihaadu Munawwirus Sudur. Kon ñoo ñëw fii rek teew ci kanam Serigne Cheikh Diène, di kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Dame Diène, di ko dékk suñu micro mu di ñu fàttali lenn ci màggal gi rek ak bis bii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Ahmadou Dame Diène, ak taxaw bi nga xam ne moom la ci daayira Ittihaadu Munawwirus Sudur taxaw, ak lan lay dolli daayira bi.
Min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin, a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, mbokki daairatu Ittihaadu Munawwirus Sudur, ñu ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm ci seen pas-pas ak pasteef bu ànd ak yéene ju rafet ci dundalaat li nga xamante ni bi moom la fi sëriñ bi bàyyi woon. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax tey rafetlu taxawaay bi te di leen xamal ni daal ban ko sosee ba léegi gis nañ ni yéene ji day yokku, pas-pas bi day yokku, pasteef bi daa yokku. Rafetal ngeen ko it, teg ngeen ko it nag ci siraatu mustaqim, comme ni sëriñ bi ni mu ko sosee woon rek, nga xamante ne bi lépp lislaam moo ko tax a jóg. Te lislaam mun ko waxee mooy ba tey li fi sëriñ Touba rëddoon bàyyi ko fi, moom mu ci doon dundal ci mboolem njaboot gi yëpp, maanaam toqi leen ci loolu ci la nekk boobu ba léegi. Ngeen dikk dinu ci gungewaat di yeesal li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi woon ci ay yéene. Amul lu dul di leen ci sant, di leen ci gërëm, tey rafetlu taxawaay bi ba xanaa dañuy yokk pas-pas bi, gën a góorgóorlu, waaye dara ñaawu ci moom. Fi nekk lépp tege na ci xam-xam, tege na ci yoon boo xamante ni bi bu sëriñ bi dikkoo nit dellu si woon it da koy ànd ak ñun kay am lu mu cay yokk, waaye luñ cay génne wala luñ cay wàññi moom xamaguñ ko ci. Kon nag ñu ngi ñaan ci daraje sëriñ bi, comme ni nu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, tam faw xam mboolem ñun suñuy njott yëpp ak suñu yéene, ba lépp li nga xamante ni bii mooy li ci sëriñ bi naaloon daal fu mu cayam, yàlla na nu sëriñ bi dimbali, sun boroom gunge na ci, farnu ci ba ban àggale ko foo xamante ni bii dana kawe njortam, tam tantase ci ak ngërëmam saahiran wa baatinan. Sun borom barkeel ñëpp, nangu liggéey bi yëpp, barkeel tànk yi képp koo xamante ni bii jóg nga ñëw fi wala nga amoon yéene ñëw te am ngantit, yàlla na sunu borom barkeel sa yéene jooju te nangu sa jëf jooju te.
Dañ dajee ci ngërëmul sëriñ bu wér. Moom daal xanaa kàddu yi cant lañuy def rek, sant leen bu wér a wér a wér, ndax am nañ ci mbégte, am nañ ci xol bu sedd, am nañ ci it gis-gis bu rafet. Di leen ñaanal rek sunu borom mu gunge leen ci, far leen ci, te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax nag, am nañ ci yaakaar bu baax. Yal na Yàlla barkeel lépp rek, barkeel bu baax a baax a baax. Naa dama mënewut a wax, waaye am na nun yéene ci suñu xol daal ak yëg-yëg boo xamante ni bii lépp nag kàddu cant la ak mbégte ak gis-gis bu rafet ak yaakaar yu rëy tamit. Waaw, ci ni moom da ngeen ci am ndam incha allah, yal na ko Yàlla def. Wax na jërë ngeen jëf ci saakumullahu xayran.
Kon mbokk yi, kàddu yooyu moo bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Jenn. Kon ñoo ngi koy sant bu baax sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te wéral la. Kàddu yi am na solo. Bisimilah. Kon mbokk yi, ba tey ñoo dellu si fii rek nekk ci kanam sëriñ Mor Touré, di doom ci sëriñ Daam Touré, ñu gën koo xam ci sëriñ Daam Touré, di koo xam ne moom mbokk la ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Dame Diène. Ñu bokk lépp rek, ñu ñëw ci bisam bii nga xam ne nag moom lañ koy fàttaliku tey fii ci Daaru Salaam Ndiéné, ànd ak site bii nga xam ne moom la ñuy wax Istikhama TV. Ñuy taatan say kàddu rek di wax ni loo ñu mën a baaxe ci sëriñ bi ak loo ñu mën a baaxe ci sa diggante sëriñ bi ak sa waajuru tedd wa nga xam ne jaxasoo woon nañ ci ak mbokk, ak diggante sëriñ Daam ak ni mu doon dundale ak mbokk ak ni mu ko fonke woon. Loolu daal lañ lay taatan suñ micro, sëriñ Mor, bëgg nga dikkal ñu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne moo gën a sell, gën a sakkan, day walis bépp nuyoo ci benn nuyoo doyu ko walis. Suñu borom tënk ko ci juróomi baat, muy noonu ma ko waxee rek, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaakaar naa nuyoo moom mooy tikki jàmm rek. Ci arab yi dañuy wax ne al islaamu mustaqu min salaam, jàmm moom mi ngi génn ci biir lislaam rek, da ko tënkul ci nekk jàmm rek, loolu génn ci biir lislaam. Kon moo tax foofu lañ tënku. Ci kàddu yu gàtt rek, li nga ko wax ci diggante sëriñ Daam Touré sama waajur ak sëriñ Daam Jenn, am na loo xam ne moom xam naa ko ci, ndax ci li ci jiitu lu bu yàgg daan jël bataaxel su ko bindee def ko ci amoo daal koy kol, ma jóge seew mu ne yital ma ko sa baay sëriñ Daam, ma doxe seew daal di ñëw yit ko ko fii. Jamono yoonu xur wi ñuy wax xuru tàgg, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, booba lëndëm na lool. Waaye saa yu ma agsee ba war a dugg tàgg ba génn ko jëm Dar Salaam, dootuma ñeme, waaye su ma weesoo xur wi rek moom dootuma ragal dara ba agsi. Su ma agsee daal koy jox, mu ne ah sa bàyyi la yónni, waaw ma daal làmb sama poos jox lettre bi, jël lettre bi jox ko, mu xool lam cee xool, daal di bindaat lettre, daal di may joxaat. Am na lu ma daan def saa soo xam ne indi naa lettre bi lu mu daan def, waaye loolu mbirum biir la, dama koy bàyyi ci biir. Loo xam ne saa su musaan ñëw ba jox ko lettre bi, moom dina ma ko defal sama jëmmi bopp ji, moom ma demaat. Loolu moom daa koy daa bàyyi ci biir rek, am na gaa yi am na ñu ko ci xam, waaye jërul ma koy fësal. Da daan jikki ba jàggat moom bàyyi si ndaam mu daal taal otom dem fekk sama baay gee seew. Daawuñu tàggoo guddi, daawuñu tàggoo bëccëg, muy doomi nijaayam ñi déggoo lool, ndax mbokk day am waaye gën a déggoo gën a jaxasoo day am. Jaxasoo lañ ci fànn yëpp, ñi ànd di ànd ci mbokk, di ànd ci taalibe bi, di ànd ci lu baax. Sëñ daam mii lim defar ci nit mën naa ne ci ñi ñoo xam ne ñu xam yow mën a xam seen farata seen ak seen sunna yëpp ñu xam ko, loolu kenn xamul nu mu toll. Ndax yaakaar naa daaram ji ñi jaar bari na. Ànd na ma fii ku ñuy wax Oustaz Omar Sène, bokk na ñi nga xam ne ci la bokkoon jamono yooyu. Ma jóge man tey nag di ñaan gi ñu koy ñaanal, ndax fekk bisam bi moom lu am solo la. Suñu jëwriñ nag yabal mi di suñu sëriñ Sëriñ Abdourahmane Touré, na ma àndal ak ñii, ma ànd ak jenn ci fare yi ku ñuy wax Ndiaye Sey ak sëriñ Daam Kama, ma ànd ak ñoom ñu ñëw ci ñaan gi. Diggam ak sama waajur moom mënu su la wax sax lépp, ndax xam naa ci lu bari, ndax dem na ba ci ak mujjëm moom sama loolu ma koy tënk, sama baay la seew la ko wooyee mu ñëw fii. Foofu nag foofu rek laa fa yem, ndax am na ci foo xam ne soo fa jàll rek day xaw dee waar. Kon nag kooku su ma waxee loolu rek mën nga ci jël doon jax seenu jaxasoo daal am na fu mu tàmbaloo ne amul fu mu yem.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyi.